Asalaamaaleykum, maa ngi siyaare mbokku taalibe yi, nuyoo beeg ziar bi ñu jiital ci xalifa général kullu murit, sëñ Mamadou Muntaxa Bachir. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare sëñ Abo Mbàkke moom sëriñ Fallu, di siyaare sëñ Abdou Karim Mbàkke moom sëriñ Fallu. Nga xam ne sunu jotaay bi lépp moom la. Comme ni ngeen ko waxee, li jëm ci wàllu màggal gi, taxawaayu màggal gi, ni ko sëriñ bi di doxalee ci wàllu liggéey bi, li jëm ci wàccaay bi, nga xam ne si daanaka bi yor rajo bi teroo ba nopp ba léegi dongo yaa ngi ci wàllu bâche yeeg yooyu. Soo demee ci ginnaaw, fa la gettu nag ya nekk, bâche yooyu defar nañ ko. Ca ginnaaw fa la waañ bi nga xam ne si mooy waañu màggal gi it fa la nekk, defar nañ ko. Soo jéggee tali nii, waañu soxna Faat Bintu mi ngi foofu. Ak it bâche yi ngeen gis fii mooy baasu bi nga xam ne si baasu kuréel xasaayid bi si la nekk. Cérémonie bi lépp fi leen koy defee, muy baasu mag bi. Ba ca ginnaaw exposition bi fa lañ koy defee. Waa université ñoom njoogu fa lañ nekk. Nga xam ne si daal mën na ni daal mbaax dëgg Yàlla, wàllu bâche yi moom yaatal nañ ko fii. Yéen wax fii nag mooy yi nga xam ne si moo nekk ci biti, nekk barab yoo xam ne si ay nit mën nañ fay yendu. Jotewul ak dara bâche yi nga xam ne si mi ngi ci biir kër gi, nga xam ne dañ koy yokk ci wàllu daluwaay yi, ndax ci biir am nay bâche yoo xam ne si dañ ko faa def mu doon ay xayma. Nga xam ne bëgg maam kenn ku su nekk nag fooy toog rek, maanaam kër gi gën a yaatu. Baay Faal yi, ñenn ñaa ngi wet gële, ñenn ñaa ngi wet gële, kenn ku su nekk daal am na ci loo nekk, lépp rek ngir jëmmi bisu Sëriñ Fàllu bi. Ñenn ñaa ngi ci fóot moket yeeg baas yi, lépp maanaam ngir maanaam ni ko sëriñ yu bëggee rek, ñu jéem suñu kemt laay kàttan ba doxalee ko noonu, lépp ci mbaaxu sëriñ bi nag. Di ñaan suñu borom defal nu ci tawféex, defal nu ci ak wér, ñun ñëpp ñu fekk ko ci jàmm ak salaam, te ñu yàgg ci ànd ak sëriñ bi nag. Sëñ Abdou Karim sëñ Fallu, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér lool barke sëñ Fallu. Te bis bi ñu dëgmal muy bisu sëñ Fallu bi, ñu yàgg ci ànd ak moom, yàgg ci ànd ak magam yu baax yi. Di si ñaanal mbokk taalibe yëpp, kenn ku su nekk rek suñu borom defal la ci tawféex ba ngërëmal suñu borom bi ñu ci sàkku, suñu borom defal nu ko si barke Cheikh Mamadou Fadal, barke Sëñ Abdou Karim Mbacké. Ñi ngi sant bu baax a baax, tey bëgg bu baax a baax, di sant waa kuréel xasaayit nag. Ñoom it seen taxawaay ci yëf yi am na solo, ndax wax dëgg Yàlla yëf yi suñu demee ba di ko yaatal nii, ñoom seen loxo mu ngi ci biir. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jëwriñ, xanaa ñu tëj foofu rek, maanaam da ngaa ci kër gi doon fi jëwriñ.
Waaw.
Ci ñi nga xam te ni xëy na yàlla féete wàllu jëwriñ.
Waaw.
Moo tax soññ tegal leen ci yoon.
Waaw.
Parce que maanaam bésu ñu dégg muy bésu màggal.
Waaw.
Yan melokaan la sëriñ bi, maanaam ku fi ñëwee màggal bi nga meloon noonu, li fi yaakaar ci yiw ak ngeen nga mën ko am.
Waaw.
Rawatina sax moom dëkk bi di Touba gi war ma am daal.
Waaw, moom de comme ni nga ko waxee, dëkk bi di Touba ak worma yi mu laaj, sëriñ bi moom loolu rek lay laaj, maanaam ci kër gi ak mbokk taalibe yi ñëw ci moom. Ndax sëñ Abdou Karim sëñ Fallou moom, képp koo xam ku ne xam nga ko ci ak taalibe, xam nga ko ci ak dal. Ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ak moom, loolu lañ gis ci moom, te it ci loolu la ñuy digtal saa su ne, ngir kenn ku su nekk maanaam lépp loo dal rek, sag dal na dooleeku, sag taalibe saa su ne nay gën di dooleeku. Kon sëriñ bi moom, képp ku xool ci moom, jalaw jalaw du doon say mbir, ak taalibe képp mooy doon say mbir. Kon képp ku fi ñëw ku ne rek, loolu na nga ko bàyyi xel, muy dal gi sàkku nañ ko ci bis bi. Ak taalibe gi nag moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ku ne taalibe nga, kenn war laa soññ si ak taalibe. Kon gën a góorgóorlu rek. Ak saa jaa ngeen jëf, ak saa.